Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Di njëkk ci sunu wax mooy di jéggalu au nom de toutes les femmes du Sénégal, au nom de toutes les femmes de la nation. Ñuy présenter sunu njéggal, di présenter sunu excuse li nga xam ni mooy famille maraboutique féete ca Tiwaawan, di waa kër Seydi Hadj Malick. Di jéggalu ci sëñ Moustapha Sy. En tant que femme, ñu ngi koy présenter sunu jéggal, di ko wax ni am nañu naqar, donte moom xam nañ ne amu ci naqar, ndax moom ku ko xamul mooy dugg ci moom. Di jéggalu it sunu mbokk militant yi ak militants yi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi ñuy woowee PUR, bokk ci sunu coalition Yewwi Askan Wi. Ñuy wax ak sénégalais yi, di leen wax: sénégalais, sénégalaise, l'heure est grave. Li ko waral mooy dañoo toll foo xam ne réew mi dafa mel ni fiilu courant bu dagg tiim ndox ci nawet. Lu ne nag xaj, ndax dina xëcc nit électrocuté ko, wala mu laal ndox yegg foo xam ne kenn du ko ñaan. Kon tey jii toll nañ ci réew moo xam ne y a de l'électricité dans l'air, te lépp kenn waralu ko ku dul Macky Sall. Ndax lan? Bëgg troisième mandat. Ñu ne déedéet, joxoon nañ la ñaar, doy na ci njëkk ak teggin. Mu daal di ne déedéet, kon xaaral ma indi leneen. Moo tax may woo sénégalais yi ak sénégalaises yi, di leen wax ne leen moytu leen manipulation bi daan am booba ba tey mu marché waat bi yoon. Ndax élection municipale dafa am, mën nañ ne communes yi gën a mag, coalition bi moo ko gagné, di Yewwi Askan Wi. Ñu jë dëgmal élection législative, mu def ku jàllul, mooy jëndi liste bi nga xam ne moo doon titulaire yi, foog ne suppléants yi ñuy am ay remplaçants noonu lañu. Ndekete suppléants yee gën a xarañ titulaires yi. Je me permets de le dire, ndax ku gis contribution yi ñuy gis Assemblée nationale, xam ne ña fa ne mat nañu seen place. Ma ciy profiter di rendre hommage à tous nos militants honorables yi nekk Assemblée nationale, tegati ci sunu mbokku jigéen ñi nga xam ne tey maa ngi leen di xool avec fierté, ndax lu ne ñu ngi koy daj, waaye ñu ànd ak seen sago, ànd ak mat sëkk, siggi xool seeni nawle, di def loo xamante ne ni mësul am Assemblée nationale. Gàcce ngaalaama. Di wax rek ni am na ñu ko wax léegi, li am kenn rafetlu ko. Bu doon sunu sago du am, ndax ñun dañ ñoo yar ci diine, ci valeur, moom la ñuy àndee boobu ba tey. Kon bu doon sunu sago lu mel nii du am. Waaye lu ko jiitu soxlawul ma ciy dellu si, ndax ñëpp wax nañ ci. Violence, violence la rek. Violence verbale bi am Assemblée nationale, foog naa tey bu ñu doon wax loolu la ñu war a njëkk wax. Jàpp ay nit, di leen puus, di leen saaga, di leen xoqatal ba sës leen ci miiru wis bi, du ñu mën a wëlbatiku, du ñu mën a xam fu ñuy dem. Mais ku sës ñàkki pexe. Nit doo ko saaga, tudd sëriñam ak ni sëriñ fooree, ku nekk am sa sëriñ, xam bu baax li may wax. Nga ne ko nag yow doo sañ a tontu, doo sañ a fayu. Loolu nekk na loo xam ne tey man damay dem ba ni est-ce que c'est pas fait exprès? Pour quelle raison? Dinañ ko xam, ndax commencé nañu monter dossier yi. Nii la ñu defoon ci Adji Sarr, ne Ousmane Sonko la, du moom. Ci bés bi la PV génn, ñu teg ci tuuti, journaliste yi di ci wax loo xam ne ñoo ëppoon sax information ci dossier bi fu mu naroon a jëm que ñi nga xamante ne ñoo yore woon enquête bi. Donc loolu c'était de la manipulation. Waaye di wax rek ni bii tamit mel na ni noonu la nar a demee, ndax moom lii am am na ba pare. Foog naa ñu jéem koo seddal te xam ne ci saaga démb ak ki dóor tey ñoo war a bokk ate. Kon tey am na foo xam ne bu ñu fa tolloo dañu war a wax ñëpp massa. Ma ciy interpeller nag tous les députés du pouvoir et de l'opposition. Bu leen fàtte ni 17 millions de Sénégalais ñoo leen dénk. Góorgóorlu leen ngeen muñalante, góorgóorlu leen ngeen ànd liggéey, Te ngeen jëriñ Sénégal fi sabilillah, te ngeen jëriñ réew mi, ndax li nga xam ne noonu la député war a taxawee, bu ngeen ko taxawee woon rek, foog naa xeex du am, saaga du am, du ñu yegg si fii tey. Waaye pouvoir boo xam ne moom li mu xam yépp mooy manipulation, fomentation, def lu ñaaw. Ba tey jii ay góor yi léegi am na ku ko wax léegi di làqatu ci ginnaaw yi jigéen. Jigéen nag yàgg naa fa ci gàcce, waaye pas ci lu bon, ci honneur la, ci loo xamante ne ni lu nar a ñaaw la mu taxaw defar ko. Jigéen du xaar sax ku ko wax demal nga def ko. Waaye ay góor ragal doon ay buqat dem làqatu ci ginnaaw yi jigéen, man réew moomu xaw ma ban réew la. Waaye nag bu ngeen sonn rek duñu tàyyi. Waxoon nañ ko, ñu ngi koy baamtuwaat, lu mu leen jaral danañ jaral lu ko raw, waaye troisième mandat dañ ko fii tere. Di wax rek ni léegi ci waxtaan ñu ngi ñuy yëgal ni am na ay nervis à l'Assemblée nationale. J'interpelle l'opinion nationale et internationale. Assemblée nationale dem nañu ak yeneen institutions yi sax, dem nañu ba politiser ko de sorte à ce que le danger est dans les parages. Le danger est là, permanent. Man sama yaram dafa daw bi honorable waxee léegi ni on est en danger. Nervi lan lay def Assemblée nationale? Gendarmerie moo fa war a nekk, wala bu fay dugg mu dugg fa ci lu leer. Waaye la fa am ñëpp xam nañ ko. Ku jàngul nag mënul def lu leneen lu dul ku jàngul, ndax am na ñoo xam ne seen doole la ñuy mbubbawoo tey, jël pouvoir bi def ko ngànnaay, xamuñu dara ci li war ak li warul, ñuy jaay doole. Mais nous ne nous laisserons pas faire. Li am ba am mooy sénégalais yi ñu ngi leen ciy woo: ne tombez pas dans le piège, ne tombez pas dans le piège. Sëñ Moustapha Sy fii ci réew mi référence la fi. Kon bu leen nangu ñu koy saaga ba pare wëlbatiku di juumloo ay nit pour que ñu taxaw ne lii moo fi amoon. Ma dellu si waat ci kaawu Mariama Sagna. Matul weer ay doomam dañ ma seet si, xaw ma sax lu ma leen di wax, ndax ne leen enquête bi fii la mujjee sax mënuma ko teg ci seen loxo wala si loxo jëkkëram. Ba léegi ni ñun ñëpp suñu parti dañu toog jaaxle, sëngeem, tumuranke, am naqar boo xam ne du fay mukk. Ndax lan? Jigéen ñu def ko lu ñaaw, violenté ko, violé ko, ba pare rey ko. Doomam noonu la ko fekkee. Traumatisme boobu kuy jigéen war nga ko xam, xam ni lii metti na. Kon nag ñun jigéen ñi, ne tombons pas dans le piège. Tey ñun la ñuy violenté, suba ñun la ñuy manipuler. Dans le cas en l'espèce à l'Assemblée nationale, c'est de la manipulation. Ay jigéen taxaw di wax, di doxantoo ay gën, ñii di doxantoo di wax ay wax yu leen neex, naan tey ñeena yéen a taaru, ñii naan waaw yéen tey moom xaw ma naka. Mais franchement, je me demande dans quelle république nous sommes. Nañu moytu nag, man sénégalais yi rek laay waxal, nañu moytu tomber ci piège bi, parce que manipulation bi lu ñu ci jublu yëpp lenn la, mooy fexe ba ngeen ne ah voilà, waxoon nañ leen ko, waa yeewee ngi nii, dañ doon làqatu waaye tey feeñ nañu. Ñun waa yeewi yi fi nekkoon ba ngeen am yaakaar gëm ñu, te xam nañ ne tey jii seen kóolute mi ngi fi ba tey ci ñun. Na ngeen fexe ba xam ne illaa yow mi diin duñ leen décevoir, illaa yow mi diin tamit duñu bàyyi combat bii, donte combat bu metti la, lu ne ñu ngi ko ciy daj, waaye metti na, dinañ ko muñ, ndax bëgg Sénégal génn ci coono gi mu nekk, bëgg Sénégal génn ci guute gii mu toll. Kon nag na ngeen jàpp ne lépp lu ñuy def suba ba ngoon, yéen ñii yéen a tax. Di wax rek ni man mii bokkoon naa ci 17 Linguère ya ñu tëjoon. Tey bu ma ko waree defaat dinaa ca dellu. Ñu ngi may pexeel lu nekk ca fa ma nekk, waaye bu soobee Yàlla duñu dellu ginnaaw te duñu tàggi teggi suñu tànk benn yoon. Di wax rek ni Ami Dia, muy Aminata Dia naadi, di jigéenu Pastef, nekk koo xam ne jàpp na njàmburam ba ñun bi ñu déggee ni dañ koo téye ci kaso bi ba léegi nii ñun comprendre ñu, parce que nous on a aucun élément. Ba léegi nii mi ngi ci biir verrou yi, kenn xamul lan la def, kenn xamul naka la demee. Lu ne ñu ngi koy def pour ñu bàyyi ko moom ak sunu ay càmmiñ yi ñu téye. Léegi nag dem nañ ba nekk ci réew moo xam ne ku leen neex léegi dañuy puluf, ku leen neex ñu teg loxo ci moom ne jug leen ci kaawam, créer le dossier, am fu ñu jaar ak yow, jaay la doole. Su ko defee say mbokk ne la noppil wala nga retiré wu. Man nag man day may mun a jéey, maa ngi xaar, pare naa te fuñ ma woo ma wuyu leen. Di wax ni ñun jigéenu Yewwi Askan Wi yii tamit, autant que nous sommes ngeen ñuy gis, nous sommes prêts à en débattre avec vous. Lu mu leen jaral rek dinañu ko jaral bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Merci beaucoup. La parole à Aïssata Fall. La parole à Aïssata Fall de Taxawu Sénégal.
Merci, présidente Maïmouna Bousso.